Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xatimihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey ak ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyu islaam te mooy assalaamu aleykum. Mu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi nga xam ne Sëriñ Abdou Samad moo koy bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al aali al xadri al azim al jaahi wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa atlihna ala asraari laa ilaha illa allah. Mu tàmbalee ko ci woo Yàlla ci allahuma, Yàlla mi soxlaal kenn dara te ñëpp soxlaal ko. Xam ngeen ne allahuma cosaan mooy ya Allah, ñu xasaf miim gi, ñu xasaf yaa gi, wootee ko miim gi ba noppi nag ne salli, Yàlla nga julli, te julli gi Yàlla ci yonent bi mooy mu di ko tàgg ci almalul xalaa, waaye Yàlla nga ko dolli wóolu, Yàlla nga ko barkeel. Loolu yëpp nag na ko def ci sunu sang Muhammad, Muhammad mi nga xamee ne ak jàng ku ñu boyal moom moo ko moom. Muhammad mi nga xam ne mooy ki yëkkati ko daraja fa sunu borom, wa rafa'naa laka dhikrak, mooy al azimul jaa, ki am daraja ju kawe fa Yàlla, mooy ki nga xam ne ak tinoom dañ koy nangoo. Bu loolu ci xëy na mu ne waaye ñoo ngi lay ñaan nag nga julli barkeel ci sunu sang Muhammad ak yu ñam, waaye ñu ngi lay ñaan nag Yàlla ñu feeñal, Yàlla ñu wuññul lenn ci asraari laa ilaha illa allah, waaw, ci zahir ak ci baatin, ndax laa ilaha illa allah dafa am ñaari maana, zahir ak baatin. Kon waatiliina ala asraari laa ilaha mooy sàkku musaaharatul xalbiya ak sawxul imaaniya li tawhid. Laa ilaha illa saahiram mooy nafyun wa isbaatun, dàq lépp lu dul Yàlla ba mu des Yàlla. Kon dàq nga beneen Yàlla, saxal nga Yàlla. Baatinu laa ilaha illa nag mooy jaam bi dem ba jeex tàkk, ba du gis boppam, Yàlla rek lay gis. Kon si xam bi si xam mat la, képp ko bëgg a jege Yàlla, yonent bi ak Yàlla, del julli ci yonent bi ci siixa bi. Yonent bi nee na ki ma gën a jege yawmal xiyaam mooy ko ëppoon lu mu doon julli ci man. Ku bëgg Yàlla defar sa basiira, defal la al maarifatu billah, del julli ci yonent bi ci siixa bi. Ku bëgg am ram ku mag yawmal xiyaam, del julli ci siixa bi. Ku bëgg sa xol laab, del julli ci siixa bi. Ku bëgg a boole yiw àddina ak àllaaxira, del julli ci siixa bi. Moom nag comme neex di ko def 11 fois ginnaaw julli juróom bu ne, wala 100 fois par bis, wala 313. Comme neexit di def laa ilaaha illallaah 1000 wala lim boo man 6000 suba, 6000 ngoon. Soo paree def si xam yi 313, wala nga di ko def 12 000 fois par jour. Soo noppee tëjee salaatu ala nabi 1000 yoon, lu am solo la. Kon boole na wéetal Yàlla ci laa ilaaha illallaah moom si xam bi, boole na julli ci yonent bi. Kon si xam bu am solo la. Mën nañu yem fi beneen jotaay. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.